Pape Maël Thiam, yaa ngi nekk premier vice-président bu Haut Conseil des collectivités territoriales, nekk aussi administrateur général de l'Alliance pour la République. Alors, Sénégal 7 mu ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu Sénégal 7, seen techniciens yeeg animateurs yeeg ñëpp, di nuyu seen téléspectateurs yi ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu jégal ñu suñu bàkkaar ñun ñëpp ci barke Yonent bi.
Président, actualité oblige, au centre de toutes les discussions, de tous les débats ci dëkk bi, muy wàllu pétrole. La chaîne anglaise BBC de tàllal na baaraamu tuuma Aliou Sall, nekk frère du président de la République. Opposition bi jël mbir mi moom it di ci def caisse de résonance. Lu ci sa xalaat?
D'abord, li ma ci xalaat rek mooy dama ci am tiis. Tiis bi ma ci am mooy dafa am ñaar yoo xam ni dafa laaj cib taxawaay, dafa aajo cib taxawaay bu mbir mu mel nii amee, mooy maanaam ak dal ak maandu. Loo xam ni wax dëgg Yàlla dafa mbir mi da ko rafle, te kenn ku ci nekk yaa ngi wax, yaa ngi wax it di xëcc mbàjj mi di féetale ci sa wet, bu dee ci wàlluk nguur gi, di ci wàlluk ñi nga xam ni ñoo nekk ci kujje politique bi. Ma jàpp ni rek mbir mu mel nii bu amee ci réew mu mel ni Sénégal, kenn ku ci nekk looy wax war na doon loo xam ni da nga koy teg ci sa aqulaahi taala ba noppi it boole kook ormal ñi nga xam ni ñoo lay déglu wala di la seetaan, ormal it ñi nga xam ni ñoo nekk ci mbir mi. Ndax soo déggee nit ñi di wax, dafa mel ni dañuy wax ci mbir moo xam ni tribunal jugé na Alioune Sall, condamné na ko, kenn ku ci nekk di yuuxu wuub sàcc yi. Te wax dëgg Yàlla amu ci kenn koo xam ni fi ñu toll nii ci ñi nga xam ni ñooy wax, rawatina ci wujjeek politique bi, kenn ku ci nekk koo xam ni buñ la tegalee kaamil nga dóor ci wax ni que ni li ñuy tuumaal Alioune Sall lu nekk la.
Yow daal kon li ngay njëkk a oote balaa ñu laata ñuy dugg ci mbir mi mooy dal, Sénégal dal.
Ak dal, maandute ak ormalante. Loolu daal nekk na loo xam ni ab jullit war na di ko sàmm fu mu mënti doon ci digganteem ak nawleem ak digganteem ak boroomam. Ndax nag ala kulli xaal ñun ñëpp, lu fi waay wax wala nga jëf ko rek, mu dee ci wàllu politique wala ci wàllu mëni doon wu nekk, di nga ko fekk sa bàmmeel. Yàlla nañu Yàlla atte ci yërmandeem.
Mais président, alal joo xam ne nii Sénégal yëpp ñoo ko bokk, tubaab jógee ca bitim réew ñëw am lu mu ci wax ci koo xam ne ku jege président de la République, ndax loolu it warta tax ñëpp jóg pour mu leer?
Xam nga, man dama daan dégg Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum, yàlla na ko Yàlla dolli leer, di wax ni xel ci sëriñu boroomam la war a bokk. Te it ku jóge bitim réew ñëw bëgg ñoo jaxase, dañ cee war a teel a maandu tey ci it, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi fàttaliku bés ba Américain yi bëggoon a faagaagal Saddam Hussein. Lu nekk sosal nañ ko, lu nekk sosal nañ ko, te utuñ ci woon lu dul rek àdduna bépp nangu ni jaadu na ñu song ko. Ba noonu la ñu def ba song ko, faat ko, te lañ doon wax lépp dara du ci dëgg. Demoon nañu sax ba naan Saddam Hussein ma ngay rocci fiilu courant ya nga xam ni xale yay joogu juddu, loolu maanaam dafa bokkoon ci seen pàcc, ma ngay rocci fiilu courant yi ngir xale yi faatu. Dem def ci ay mise en scène, jël benn jigéen teg ko ci télévision bi, kooku di jooy rangooñ yu tàng jër, te dara doonu ci woon dëgg. Gis nañ fi yeneen, gis nañ fi kaawu Libi.
Libi, waa Libi bu Xadafi.
Libi bu Xadafi. Gis nañ fi Pierre Bérégovoy naka la ñu def.
Loolu yëpp ngir pétrole.
Ba mu xaru, lépp ngir pétrole. Kon moo tax ma ni war nañu dal. Ba tax na man du caagi ni benn organe de presse bu nekk bitim réew ak ku mu mën a doon ku nekk def na l'enquête rek, te li ñu gis sax du l'enquête. Li ñu gis, ñoom dañoo tàmbali seen enquête ci tuuma, ndax boo seetloo bu baax, boo seetaan.
Taskatu xibaar yu bëri ne liggéeyu journalistique biñ ci def dafa jeng.
Waaw, loolu ci wàllu technique la, te it xel mën na koo nangu, ndax nag wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni da ngay wax ci ñaari nit, war ngaa mën a déglu kenn ku ci nekk. Te ba tey ñoom daal li ñu teg rek mooy ni dégluwuñu Alioune ndax bëggu leen woon a wax ak ñoom.
Waaye opposants yi ñoom gis nañ ne ñoom déglu nañ.
Waaw, te opposants yi déglu na leen, te bu fekkoon ni loolu dañ koo leeral, wax ni dem nañu bés sàngam, bërëb sàngam, daje fa ak Alioune Sall, tontu wuñu. Bind nañu bataaxal Alioune Sall di ko laaj ci mbir mi, tontuwul. Ñu mën a wax, waaye boo nee rek Alioune Sall bëggut a yëy yàbbi ci mbir mi, maanaam dafay nekk loo xam ni lu yomb la. Moo tax ma ni la bàyyi Saakura Njéeme waxoon rek, mu ni ku bëgg mucc di nga moytu pànk mu am ginnaaw, di nga moytu fenkat bu am daraja, di nga moytu it rambaaj bu am fit. Te ñett yooyu dafa teew lool ci mbir mi. Boo dee xool même ci wàllu xel, ñoom ni ñu commencé seen l'enquête, dañoo wone ni Sénégal dafa nekk réew mu ndóol, te ndóol joojee warta woon a am, ndax Sénégal am na alal joo xam ni dañ ko saax-saaxee. Boo déggee wax bi, day mel ni jël nañu pétrole ba, exploité nañ ko, jël nañu xaalis ba, sàkkal koy pexe. Loolu lay nuru.
Moonte ne président bi mu defee appel dialogue, wax na ku jegi ne leen ñëw leen ñu waxtaan balaa nit jógee bitim réew di ñuy jaxase. Mel na ni moom dafa gisoon lii muy ñëw.
Président d'abord ku bëgg réewam la, ndax wone na ko ci 7 at yim fi def. Nekkul it koo xam ni dafa ñàkk fayda ci ñi nga xam ni dañuy jóge bitim réew, bëgguñu tegal loo xam ni méngoowul ak suñu dundin ak suñu cosaan. Te it yàgg na ci nguur, xam na lan mooy nguur, te mbir mi ñuy wax moom ci wàllu boppam xam-xamam dafa màcc jëm ci loola. Ba tax na ba muy woote naan ñëw leen ñu waxtaan, ndax kat ku yor sa njaboot te waxtaan wax ñoom, boo moytuwut ku dëkkut ci kër ga dana ñëw jaxase leen. Ma jàpp rek ni lii ma gis nga xam ni moo yëkkati fitu ñépp, da ci am yu bare bari yoo xam ni dara du ci dëgg ci biir enquête boobu. Man ci li ma gis, ndax ñu bëree bëri ñuy wax, ana ku ci wone contrat ba? Contrat bi ñuy wax, ana ku ko ci gis? Ana ku ko ci jàng? Ana ku ko ci wone? Te man day ci samay gëstu gis naa ni que ni même 40 at yooyu ñuy wax nekkut. Loolu rek war naa war a tax ñu jël l'enquête boobu sànni fële. Contrat bi 25 at la. Boo tàmbalee sa mbir di wax ni Sénégal am na koo xam ni dafa faagaagal lu mat 6000 milliards ci réew moo xam ni wax dëgg Yàlla ay li yéwén, président de la République def na li mu mën, mi ngi wéy it di def li mu mën ak gouvernement am. Waaye boo fekkee ni am na ka nekk ca mbëlëxe te xëy na am na ay jafe-jafe yu muy jànkoonteel ci yorinu njabootam, dégg ni dañoo faagaagal 5000 milliards, noo def di nga yëkkati xolam.
Waaw, loolu moo tax Sénégal yëpp tiit, ñëpp jaaxle.
Ku jege it am point bu mu jàpp pour taxaw jàkkaarloog Macky Sall. Waaye loolu, ndax loolu aussi, au-delà de tout ça, est-ce que mbir mi warta leer? Seytaane waxul dëgg, waaye yàq na xel.
Xam nga, dama laa wax sànq la mbir mi dafa am ñett ñu ci rax ñoo xam ne ñu jara moytu la. Ku bëgg a mucc ku ne war nga leen moytu. Dama laa limal ñooñu. Ba nga xam ni nag yëf yi dem na ba bëgg a ëppi loxo, li nga xam ni moom la ñu yor ci suñu réew muy justice, fa mbaxana nekk benn, procureur jóg na ni: waaw, yéen ni ngeen bëgg mbir mi leere, noonu laa bëggee mu leere. Waaye nag doomu aadama kenn du ko tuumaal ci ay foog naag jàpp naa nag nangam nangam, ndax doomu aadama dafa am solo, am na solo solo goo xam ni bala ngaa yëy yàbbi ci moom lu jëm ci yàq deram, d'abord même bu dee dëgg sax, war nga cee maandu masewoo nag ba nga xam ni yow fa nga sukkandikoo la mu ko kooko la mu wax lépp dafa am lu mu ci jublu. La mu ci jublu rek mooy jaxase ñu ñun Sénégalais yi. Te Sénégal benn réew la, ñu nag ku jëg politique bi ñoo bokk réew mi, amul feneen foo xam ni mën nañ faa dem. Bu Sénégal doon neex ak lu muy naqadee, kenn du toxu dem ci beneen réew. Kon ñun ñëpp war nañu ànd nekk benn, war nañu xarañit ci sàmm moomeelu réew mi. Loolu ku jëg politique bi duñu ko jàngal.
Foofu laa bëggoon na ñëw. Justice bi ñoom ubbi nañ une information judiciaire. Procureur bi laaj na ne képp koo xam ne ni am na loo xam ci dossier bi, nga ñëw dégg. Bu ko defee ñit ñi mën a exploiter loolu. Ndax jàpp nga ne yoon woowu buñ ko toppee lépp dana mujj leer?
Li ma bëgg a leeral foofu benn mooy ci man, ci sama déggin ci li procureur wax, du rek li nit ñi ñëw dikk wax ko wala ñu wone ko ci la ñuy sukkandiku pour leeral mbir moomu. Ñoom ña ngay def seen liggéey, waaye la tax mu yaatal mbir mi mooy kenn ku ne yaa ngi yëyiti ci yàbbi. Ah, ma jàpp ni ña nga xam ni ña nga doon wax booba sax BBC génneegul l'enquête bi, tuumaal gi sax laa koy wax ndax du l'enquête. Ñi nga xam ni ñëpp ñoo ci doon yëy di yàbbi, kenn ku ci nekk di wax naan am naa samay preuve, am naa samay preuve, bëgg na mbir mi leer, bëgg naa mbir mi leer. Te kenn ku ne xam na ni dañ ko bañ ba tuddee ko fa mbaxana nekk benn. Ñoom buñ demee ba dugg ci mbir mi ni d'accord nañu dañ koy leeral. Ooteem ni képp koo xam ni yaa xam for nga këyit, yaa xam dangaa dégg, yaa xam dangaa gis, yaa xam dangaa fekke, waay waay waay, na nga ñëw jàppale ñu ci liggéey bi nga xam ni yéen a ko laaj, yéen a laaj mu leer. Mu ni tey jii taxaw naa temm pour mbir moomu leer, yemalewuma ko rek ci ñi nga xam ni ñoo ŋànk nguur gi, waaye dama bëgg bépp sénégalais boo xam ni mbir mi itteel na la te dégg nga ci wala nga fekke ci wala nga gis ci loo xam ni mën nañu dimbali ba mbir mi leer, nga ñëw. Waay waay, kooku war nañ ni mën ni tekk nag.
Opposition ak société civile ñu ngi booloo di internationaliser combat bi pour mu leer. Président, yaakaar nga ne mbir mi mbir mu tuuti la?
Tuuma li day tuuma lu rëy la, waaye mbir mi bu doon ñun ñëpp dañoo jël suñu bopp, joxante bopp, jàppoo nekk benn, te ñun ñëpp ñu jël suñu bët teg ko ci liy intérêt réew mi, mbir mu tuuti la war a doon. Ndax wax dëgg Yàlla, man ci sama awma xam-xam mu màcc jëm ci wàllu pétrole, waaye nag am na am xel ak nu mu tuuti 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 ci li ma gis, jàpp naa ni ba ma gisee l'enquête bi dafa am loo xam ni da cee jiitu, mooy maanaam ak bëgg gu fés gu ñu bëgg yàq, jaxase sénégalais yi, jaarale ko ci tuumaal ki nga xam ni rakku président de la République. Ndax bu fekkoon ni tey yooyu yëpp ñuy wax, bu fekkoon tey ay.
Alioune Sall moomu tubaab la boo xam ni dëkkul Sénégal, du fi faye l'impôt, du fi dépenser dara, moom lañ joxoon alal jooju, kon coow du jib. Waaye nag li mu nekk sénégalais, rax ci dolli nekk rakku président de la République, moo tax ñu ni nañ ko jaarale foofu.
Waaw, ku jóge di nee nañ famille présidentielle dañoo gis seen loxo ci gestion réew mi.
Gis nga, loolu lu am la, ndax rakkam mi ngi ci nguur gi, magu soxnaam mi ngi ci nguur gi.
Du guléet.
Waxuma sax guléet, waaye dadut benn, ndax ba ñu nekkee ca kujjeg politique bi 2008, 2009, 2010, 2011 ba 2012, xëy na Alioune sax moo mujjee ñëw, waaye ku mel ni Mansour Faye gis naa ko mu jël ay mbooloom, ñàkk alalam, jël tempsam, jël xam-xamam, ànd ak ñun ca ba ñuy ut nguur gi. Loolu lu am la.
Booba yéegagu leen nguur.
Booba yéegaguñu ci nguur gi, te booba dégguma fenn fu ñu wax ni que ni Mansour Faye amul droit nekk ci kujjeg politique bi. Waaw, bu dee nangu nañu mu nekk ci kujjeg politique bi di xeex ni ñun ñëpp, ba Yàlla def ñu jël nguur gi, président jàpp ni am na xam-xam boo xam ni mën na jariñ Sénégal, waaw, mu jël ko teg ko ci ay béréb. Léegi kay li am solo mooy nañu xool ndax béréb yooyu jeexital ya nga xam ni moom la fay andi ndax baax na pour réew mi wala loolu moo am solo.
Alioune Sall sax moom pétrole bi liggéey na ci laata Macky di yéeg nguur.
Alioune Sall, man ci li ma gisee mbir mi, bu dooni tey bu lépp doon door, dafa fekk président Macky Sall nekk ci nguur gi, oo doomam boole ko wax nit pour jox ko ay contrat ñu mën a wax, waaye kenn du natable ni que ni ca jamono yooyu ñu tolloon diggante ki fi nekkoon ak Macky Sall deme woon na benn demin boo xam ni kenn du natable ni ka fi nekkoon dina jël lenn rek lu doon ci teraanga di ko jébbal Macky Sall wala ku taq ci moom. Waaw, la nga xam ni nag moo nekk ci biir yëpp, nekk ci doxalinu nguur, wax dëgg Yàlla, ñi ci ëpp ñuy wax xamuñu ko.
Xamuñ ci dara.
Xamuñu ci dara.
Fi mu ne nii Sénégalais ñëppay wax.
Ah, loolu nag Sénégal moo bindoo noonu, waaye may fàttali rek ni ah, nit de dana wax ba dugal boppam fu ko neexut, te maandute day bokk na ci màndarga yi nga xam ni sopp nañ ko lool ci jullit bu ci nekk, ak it ci même ku dul jullit, ci doomu aadama rek. Waaye yëf yi daal dafa manqué, dafa rafle ak maandute, rafle it ak ormalante.
Ndax jàpp nga ne opposition bi dañoo politiser débat politique, débat pétrolier?
Dañ ko politiser ba pare BBC ñëw dimbali leen ci politisation bi, ndax l'enquête bi ñu def, man mii day kenn ñëwul gis ma laaj ma, te day maay administrateur u parti bi, te ñi ñu dem laaj nekk na ñoo xam ni d'abord ñu ñuy ràññee la ci seen néew, ci seen gannaaw gu tuuti ci biir Sénégal. Élection yu ñu jëm rek, sénégalais yi won nañ leen ni que ni dégluwuñ leen, gëmuñu leen. Ñooñu la ñu dem laaj. Rax ci dolli ca ñañu laaj, bu fekkoon ni bëggoon nañu dëgg dëgg dégg dëgg, waroon nañu laaj ku mel ni Abdoul Mbaye ci biir seen l'enquête bi ni ko lu tax nga signé.
Abdoul Mbaye bëri na lu mu ci leeral. Nee na dañ ko trompé.
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla, kilifa moom bu wékkee ay njoominkamam ci kaw dañ maa nax ak kilifteefam des na. Kon man de bokk naa ci ñi nga xam ni maa ngi rafetlu la tax président de la République tekki ndombay tànkam, ndax bu dee yow lu mel ni premier ministre ak li nga am lépp ci ay conseillers ak ni nga ni nit ñi jàppe ni que ni nga nekkoon ancien banquier, kon tey de sama xel jàpp na ni am na ñu bari ñoo xam ni de seen xalaat Seen xaalis faagaagal nañ leen jamono ya nga xam ni Abdoul Mbaye moo nekkoon banque, ndax ku yomba nax la.